حياتي رموز كلها وإشارة تفسر مهما ذلك القبر بعثرا. كنت حروفا عاليات وأسطرا، فبقى شخصي متى قام.
الحمد لله على الإطلاق، والعبد لله القديم الباقي. ففي الجمال والجلال حمد، وللكمال مظهر وعبد. في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول العبد. صلى وسلم الإله في البدء والختم كما نراه. صل على الاثنين رمزة كل اثنين، وسره في اثنين، وذاك سر الأزل. من أزل للأبد إرادة الحق أزل، فكان حيث لم يزل، إذ كان قبل ذا ولكن قبل ذاك ما عقل، وهو قبل القبل، والقبل لهذا لم يقل. كلت خواطر الولي عن دركه إذ لم ينل. صلى عليه الله في آن لآن لم يزل. وصلاة وسلام في تصارف الأواني من ذوات ذات تترى نحو طه ما كفاني. ثم آل وصحاب ñoom ñëpp saanamu وصل الغواني. بلها الغواني لا تكن متعشقا إلى القليل فإن ذلك أليق. فلنمض للنهج القويم لهديه ولنبق بالعرفان. لا تحقرن أن الهوى لك قاتل، فشيخ لا يهوى سواه الموفق بالشيخ هاموا وتريعت منهم المشري المجلي والمريد الأصدق. قد كان تودا في الشريعة شامخا، وله رسوخ في الحقيقة أعمق. قدر صفوف رتبة العليا التي كان الخليل ببرجها يتعلق. يا فوز من هاموا به وتحققوا مكنونه فهم هداة السبق. سيدنا ومولانا محمد في جميع تطوراته وفي جميع مراتبه صلى الله عليه وسلم. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ndokkeel xadara Seyrul Ëbët yi nekk ci pays bi, rawatina xadara bu mag bi, xadara bi nga xamee ne mooy xadara bu dund bi, mooy xadara bële nga xam ne moom la woykat bi wax ne isil taqa bi saakini Boubacar luqiya tuqimun ma ilatul jada. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di leen wax ne namoon nañ leen, di ñaan Yàlla feebar bi Yàlla ko fi Yàlla jëlee. Tey mooy suñ premier xadara, mën nañu wax ne du yàgg, dañ koy teel a tas. Su defee bii di ñëw ñu préparé jotaay yu yàgg yi. Bi maqaami siddiqin jaalisina jalisuhum maliku jumuin malikina qadira yasiruna sayran fil majalisi faajaban bi sayrin julusin yusluuna sukura wa qad rataw fi tilka rawda maarifin taraahum sukutan wal maqaamu mushira kalaamun qadimun laa yakunu samaa'uhu yakunu ala jamil qadim. Jaamu Yàlla yëpp. Tey nag suñu waxtaan bi dafa am benn jaamu Yàlla bu ma xoo ci Amérique, ne ma bëgg naa xam lan mooy sa taxawaay ci mag ñi àndoon ak Baay, ndax mbokki taalibe yi bëri dañuy am problème ndax gëm nga mag ñi wala gëmoo leen. Ma ne ko waaw, kon comme ñu ngi dem xadara, Bàyyi ma dóor ko ci adara bi rek, bu ko defee nga xam ne kenn du ma ko laajee. Wax nañ dëgg, dafa am tuuma juñ teg ci waa kër Cheikhul Xayri. Te tuuma boobu dañ ko war a teggi. Masalan boo ne Mawlana Cheikhul Xayri moo ndi xam Yàlla, dafa am ay question yuy rot ci xel. Ak xanaa Baay xamut Yàlla. Su fekkee ne mag ñi àndoon na Baay xam nañ Yàlla, kon égal ñañ yar war nañu xam Yàlla, te ñoom ñoo ma yar man. Pourquoi kon mën nañoo xam Yàlla ci ñiñ jokk te ñu jokkoon ca mag ñi? Loolu dafay question boo xam ne boo seetee yàgg na di daw ci pays bi, nit ñi di ci waxtaane. Ah kay, Mawlana Cheikhul Xayri moo ne xam Yàlla, waaye nag Baay Ñas xam na Yàlla. Jàppal na mag ñi àndoon na Baay xam na Yàlla. Léegi question bi fi muy nekk mooy ndax ñañ defar xam nañ Yàlla, yow miñ defar xam nga Yàlla? Question bi foofu lay nekk. Kon nga xam ne ñun jàpp nañ ne mag ñi xamoon nañ Yàlla. Léegi nag nit dana xam Yàlla te du am ndigal pour xamle ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ne Aboubacar kaana Aboubacar xaalibul maarifa. Aboubacar li notoon ci moom mooy xam Yàlla. Omar ibn Xataab li notoon ci moom mooy sharia. Usmaan ibn Affan li notoon ci moom mooy tariqa. Ali ibn Abi Talib li notoon ci moom mooy xaqiqa. Bàyyi mu ne ñoom ñëpp ku ci nekk géej nga ci ma wax. Kan moo leen ko xamal nag? Mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon Aboubacar xam na Yàlla, am na tariqa, am na xaqiqa, am na sharia. Omar am na ko, Ousmane am na ko, Ali am na ko. Waaye nag ndax ñoom amoon nañ ndigali xamle? Foofu la problème ba nekk. Yenentu nag am na ndigal ku am jagle ci moom mu roof la may wu war a feeñi ca kanam. Yenentu am na ci ndigal. Looloo tax nga dégg ñu ne Abdul Qadir Jeylaani mbaamu laan la baraam maa ko mbaal. Jas bu jàng ko fekk Baxdaad. Parce que lu tax mooy naaw ak xaqiqa cëru bàyyi la. Zaman bi jiitu bàyyi, képp ku ci jot a mos, kala ko jox daf la koo jox bi waasitati Cheikh Ibrahim.
Niyabatan anhu.
Loolu tax ñu ne Barham maa ko mbaal. Jas bu jàng ko fekk baax, parce que bàyyi mooy mësër bi Yàlla feeñalee ci moom jas bu mu daw ci alam bi yëpp. Ku ci jot a mos nag avant bàyyi, yaa ngi ko amee bi waasitati Mawlana Cheikh Ibrahim. Yenentu nag su xamlee Yàlla bi waasitati Cheikh, bu joxee tariqa bi waasitati niyaabatan an Cheikh Tidiane, bu joxee xaqiqa niyaabatan an Cheikh Ibrahim. Léegi nag Aboubacar sañu ta xam ne Yàlla ndax borom ndigal gi ñëwagul, waaye yenentu moom dañ koo tënk. Boo ñëwee ci saaba Cheikh Tidiane yi, xam nañ Yàlla, am nañ fatu, am nañ tariqa, am nañ sharia. Boo ñëwee ci saaba yi Baay, xam nañ Yàlla, am nañ fatu, am nañ sharia, am parce que Baay ya sañ naa tibb ci xam Yàlla xam leen, ndax kaa mooy kee, kii mooy kaa. Sañ na ko. Waaye nag ki mu ko xamal nag moom sañu cee def dara. Foofu nag lay problème bi di nekkee. Su fekkoon ne ñu Seexu Tijaan defar dañoo sañ a defar, ku noonu bàyyi bu ñëwee ne ma day oote faydu, kenn du ko uyu, ndax yeneen muqaddam yaa ngi koy defal seen taalibe, ndax ñañ jokk defal nañ leen ko, ñooñu ñañ jokk defal nañ la ko.
Allahu akbar.
Kon mbiram Yàlla bi dafay am saahib, dafay am borom. Ku noonu bàyyi bu ñëwee ne ko, bu ñëwee ne damay àggale ci Yàlla, gars yi dañ naan ko loolu du actualité de. Àggale ci Yàlla moom du actualité. Kon su ko defee warlu naa ne dootuma xaatir lenn lu dul bàyyi ndëlum la. Kaw la jëm ajaban Sidi Ba. Mawlana Cheikh Ibrahima Ibnu Xayri dafa wax ne man istaqaama ala sharia kama kaana asaabu rasulillah, wa man istaqaama ala tariqa kama kaana asaabu cheikh yastaqimuuna alayha, wa man istaqaama ala alfayda hiya aljamu bayna zahir wal batin, hiya wa hiya attaamuqu fi shariati Wa fi tariqa wa istimdaad min saahibi alfayda, hada xayrun li ahli alfayda wa xayrun li nafsihi. Wa ama man lam yastaqim fa xaalafa fa dalla wa adalla, fa laysa huwa bi muridi cheikh wa laysa cheikhu cheikhan lahu. Mawlana Cheikhul Xayri mu ne maanaam il faut que ñu xam kan moo baax ci boppam, baax ci waa faydu, baax ci sa bopp ba pare baax ci waa faydu, gën ci sa bopp. Mu ne képp koo xam ne dangaa jub ci sharia bi comme nu saaba yenentu jubee woon ci sharia bi, ndax ñoom ci ñoom la sharia wàcc, ñoo ko fekkee. Mu ne nag képp ku jub ci sharia bi comme nu saaba yenentu jubee woon ci sharia bi, nga jub ci tariqa bi comme nu saaba Cheikhu Tijaan yi jubee woon ci tariqa bi, nga jub ci fayda bi, te mooy nga boole zaahir ak baatin, te mooy nga xóotu ci sharia, xóotu ci tariqa bii. Nag moom danaa ko leb ba beneen. Lii nii luñ war a saraara danaa ko leb, dama koy jàll jàll rek jàll. Te mooy nga xóotu ci sharia, xóotu ci haqiqa, te mooy nga boole zahir boole baatin. Bàyyi mu ne kii, Cheikh mu ne kii moo gën ci waa faydu. Ku am maqaam yi, ku egg fii, yow yaa gën ci waa faydu te yow yaa gën ci sa bopp. Nekk war ngaa góorgóorlu ci faydu bi ba doo lor sa bopp, waaye doo lor waa faydu. Képp koo xam ne nag juboo comme nii ñu ko tëralee, nga uutee, su ko defee nag nga réer, nga réeral nit ñi. Su boobaa nekkoo taalibe Baay, Baay nekku sa sëriñ. Kon faawu ñu roy saaba yenentu bi. Yenentu alayhi salaatu wasalaam wax na ne ashaabi kan nujuum. Am na ñu ne daayif la, am na ñu ne wér na. Samay taalibe dañoo mel ni biddiw, samay saaba. Ayuhum iqtadaytum ihtadaytum. Ku ngeen ci rob rek roy rek jub. Waaye ci lan? Alquran waxaan na nag uswatun xasana, kooku ci yenentu la. Laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Kon su ko defee saxaaba yi nag ku nekk dana am ci loo matee roy ko ci loolu. Moo tax ñoom kën nu juum. Xam nga biddiw du mën a leeral, moom kenn du mën a leeral kaw nit, moom kenn du mën a leeral moom, waaye dana am lu mu participer ci leeral. Kon saxaaba yi comme ay biddiw lañ. Kon su ko defee nag saxaaba yi Cheikh Tijaan yi noonu lañ mel. Waaye nag Cheikhu Tijaan ku bëgg a am uswa xasana, kooku Cheikhu Tijaan ngay def. Saxaaba yi Cheikh Ibrahima yi tamit noonu lañ mel. Danaa jël benn waxtaan boo xam ne dañ koy faral di waxtaan ci pays bi. Xam nga waxtaan dafa am ñaari xaaj. Indi li bàyyi wax ba pare tabax ci neen, kalimatul xaqi, waaye uridu bihal baatil. Damay indi waxu dëgg, waaye neen laa bëgg a tabax ci waxu dëgg bi. Pour ma am nit ñi nag, il faut ma teg waxu dëgg ba pare tabax ci neen. Dafa am juróomi nit ñu bàyyi toogatoon ca min. Léegi nag suñuy waxtaanee wax jooju, maanaam juróom ñooñu seeni taalibe ak seeni njaboot mokkal nañ wax ji ñu ngi koy wax. Bàyyi dafa oo ku ñu ku ne Seydi Aliou Cissé, Baye May Niass, Cheikh Omar Touré, Mayura Fall ak kan ak Sëñ Daara Ousmane Ndiaye. Bi faydu bi tàkkee ba am juróomi at. Gars yi nag buñ koy nettali duñ indi lii yëpp, parce que dafa am luñ bëgg a tabax moo tax. Moom lañ tuddee majlisul xams, jotaay ba nga xam ne juróom ñoo toog ak Baye. Balaay jotaay ba nag Baye yónnee na leen ku si ne lijaasa illaa ba ku si ne wan ko sa morom, mu laaj leen ko ca lettre ba, wan leen ne am ngeen ijaasa illaa ci tariqa tijaan, may nañ leen ndigal ci askar yi am ci tariqa bi yëpp ci tënk. Suluka tariqal mustaqim fal yaqtadi bikum kainan man kaana. Looloo ma tax a ñëw.
Bàyyi ne ku bëgg a sóobu yoonu siraat mustaqim na leen roy ak ku mu mën a dox. Te gars yi buñ koy naan ku mu mën a dox, parce que dafa am luñ ci bëgg a liggéey. Léegi lan lañ bëgg a liggéey ci xel yi mooy maanaam juróom ñii la bàyyi samp, keneen ku dul ñii bàyyi samp la, muy benn. Juróom ñii nag kon seeni njaboot la taalee bàyyi war a topp, roy seeni bàyyi. Juróom ñii nag ñañ defar ci Yàlla ñooñ la taalee bàyyi war a topp. Lii mooy programme bi maanaam. Kon da ngay gis ne wax ji dëgg la, waaye dafa am luñ ci bëgg a tabax loo xam ne neen la. Fii bi nag foofu la toll. Waxtaankat bi loolu mooy intérêt, ndax jox ku nekk wàccuwaayam moo ko tax a jóg, wala dafa am business bu muy tabax. Moo tax waxtaan da ngay wax ci bàyyi mu neex rek, gars yi kontaan ñibbi. Waxtaan bi du jóg taalibe yi. Xam nga tey taalibe yi soo leen di waxal sufiyanke yi li ñu wax ci fànnaahu, dañuy tëb di kontaan rek, di gën a dëggal seen li ñu am, li ñuy dund, ñu ci gën a am yaqin di xam ne lu wér la. Xasaali wax na nangam, daa wax na nangam, kee wax na nangam, kee wax nangam. Ko defee tant bi day xumb te neex. Su ko defee danañ gën a am yaqin ci liñ ne. Waaye nag problème bi mooy danga leen a waroon a wax loo xam ne ñoom xamaguñ ko pour ñu yëkkati seen yitte pour uti ndollal. Mais waxtaan yi fi am yëpp fu gaa yi toll la ñuy waxtaanee ak li passé ak léegi nag utal bàyyi bës ci kanam yeneen sëriñ si wala ne bàyyi fi man. Waxtaan yooyu nag neex na, duñ ko bañ, waaye maanaam waaye ki nga xam ne moo toll foofu nag moom moo àgg ci Yàlla, gis Yàlla, wax ko ne ko Yàlla dañ koy gis, kooku moom passé na ko moom. Li ne ci kanamam nga ko bëgg, nga ko war a yee. Su ko defee taalee bàyyi fiñ toll dañ koy def terminus, fekk arrêt la.
Allahu akbar.
Lu tax ma tudd baatu bi nihaaya nag mooy nihaayatu aqtaab la, waaye bidaayatu asaabi xatmi tijaan. Su ko defee fépp Yàlla bi ara lay nekk ci tijaan.
Allahu akbar.
Mooy are bu njëkk. Mbaal gi fees naa jën, waaye jën yëpp duñ teeri. Borom jas buru yee tax Sidi Barama. Mbaal gi fees naa jën, waaye yëpp duñ teeri nanga. Borom jas buru yee tax Sidi Barama. Kon su ko defee fépp Yàlla bi are la. Fa kullu wirdin yuradul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al-Jaylaani aw li Ahmad Tijaani. Sëñ Tuubaa nee na ca Masaalik, wird woo jël daf lay yóbbu fa Yàlla ne. Wird bi àjjana tax koo jóg de, fa Yàlla ne la lay yóbbu. Fépp Yàlla bi fa Yàlla teew. Yàlla nag newul àllaaxira, Yàlla ngi fii.
Allahu akbar.
Àjjana moom ku ko am da nga koy du teew la.
Allahu akbar.
Kon mbaal gi fees naa jën, bàyyi ñëw mbaal mbindeef yëpp pour ñu dem ci hadratul xaq. Pour ñu dem ci hadratul xaq. Buñ duggee aaxoot def fa lañ fay war a def, dañoo war a génn dem laaxoot, génn dem jabaroot, génn dem malakoot, génn dem naasur. Naasur mooy terminusul xadara.
Allahu akbar.
Ci gannaaw nag foo fi wàccee ci are nga wàcc.
Allahu akbar.
Su ko defee nag da ngay waxtaanal taalibe bàyyi. Su ko defee nag wax li Yàlla may bàyyi, li Yàlla may bàyyi moom boo ko waxee rek képp ku am xel da nga xam ne bàyyi li feeñ ci moom feeñ ci benn ootekat ci àdduna bi.
Allahu akbar.
Amul de. Wala yu yàgg naa génn réewum rëbb bi indiwu dara. Victoire am mooy mucc na.
Allahu akbar.
Waaye ku de ku xool Nigéria xam ne bàyyi jàpp na. Bëtam rëbb na, jël na Yàlla.
Waaw.
Baraam du seen maas, fam la kawe, fam leen kawe egg leen. Léegi nag Sénégal sëriñ si biñ bëggee bénéfice wu taalibe yi dañ leen di gëmal ay karaama yu yéeme, ay naaw si jaww, ay dawal oto si géej ak ay julli si géej ak maa mu ne loo xam ne yow au lieu que nga wax sëriñ bi nan la def ba mën a julli ci géej, taalibe bi jéem ko. Waaye doo ko wax de, da nga ko wax sëriñ bi julli na ci géej te doo ko wax fu mu jaar ba julli ci géej. Su ko defee moom dootu mën a julli ci géej ba na tukki, dafay nekk lu muy yéem nga ciy dund yow. Maanaam au lieu ñu jàngale suñu mag ñi fañ jaar ba mel niñ mel, te ci alxuraan sunna rek la de, dafay mel ni ñoom mag ñi fañ jaar ñoo ngi ci alxuraan ak sunna ngir bëgg maanaam bëgguñ ñu yeewu. Góor leen jur.
Léegi ne kon su ko defee li ñu war a waxtaanal nit ñi mooy lii tax ñu am xam-xam, lii tax ñu jaar fi sëñ bi jaar ba mel ni mel. Lu ko mooy rek dangaa yor ci sa bultuf loo xam ne mënoo ko envoyé kenn. Soo naawee ci sa jaww ji te ñu la uutu kenn mënta naaw ci jaww ji, noonu la mel. Kon su ko defee taalibe Baay dañ leen a war a waxtaanal maqaam yi ne seen kanam pour ñu uuti ndool la. Ndax lisaanu pays bi, lisaanu taal day wax ne hal min masid, lisaanu pays bi di wax wala day naa masid. Kon su ko defee ndoolal lañ ca kanam. Wa seyru fillaahi laa yantahi. Waaye nag comme ñoom foofu lañu yem, lépp lu ñuy gis ci waxu Baay luy tegtal continuer duñ ko jàng ci conférence, duñ ko jàng fenn. Léegi su ko defee taalibe mooy xam ne ñii ñooy businessmanu faydu bi, moom moo koy xam. Bàyyi nee na li ëpp ci taalibe yi wa kasir na tasawufum fi altinatim, lépp ci taalibe yi seen sufiyanke seen làmmiñ la. Wa mahbudum dunya, addunaa leen tax a jóg. Yaa laytani lam aarif ulaayika wala arafuni, ellantoona bu ma leen xam buñ ma xam. In lam yudaarikumullahu bi tawba, suñ dabaatalu, su leen Yàlla dabaatalu ñu tuub. Bëgg mbooloo, bëgg daraja, bëgg xaalis, bëgg kër, bëgg oto, bëgg jabar lu la yombalal noo takkee jabar, bëgg jigéen yomb la. Su fekkee Yàlla nga bëgg kay, xalifa bi Yàlla banque looy xaar? Bu fekkee Yàlla kese, Yàlla kese moo ne sa xol, lu la tere dem ci xalifa ci wuti Yàlla? Kon soo demul rek parce que taxu laa jóg. Léegi nag nit ñi, ki nga xamee ne daf la kii dundee sa nelaw bëggul ku la yee. Ki nga xam ne sa nelaw lay dundee moom du bëgg ku la yee mukk. Question mooy majlis xam sa ñi bàyyi waxoon nañ leen roy, ci lan lañ leen di roy? Bu fekkee ci shariatu la, mën nañ leen ci roy, waaye du seen maqaama, ndax saaba yi fekkee sababu nusul yàgg ya caaju kooku saaba yi lañ cay roy. Bu dee ci tariqatu mën nañ leen ci roy ci laazimu sadra juma ak fonk nga ya ci tariqa bi yëpp, waaye saaba yi Cheikhu Tiyaan lañ cay roy ak Cheikhu Tiyaan. Waaye nag lan lañ leen di roy muy xaas di maqaama ci ñoom mooy xaqiqa bi Baay indi, naka lañ ko récupéré ak naka lañ ko dundee ak nañ ànd ak Baay ak naka lañ nekkee taalibe Baay, extra extra extra.
Allahu akbar.
Roy boobu nag mooy maqaama bi nga xam ne mooy xaasa li nga xam ne moom la leen Yàlla jagleel, nga xam ne jamonante nañ ak Cheikh Ibrahim. Kon su ko defee taalibe yi dañuy mujj mel ni ñu yeewu, fekk ña ngay nelaw. Tax si boobu njott nañ ne ña nga yeewu, xam nañ Yàlla, fekk sax départ guñ seen tarbiya sax matagul bala ñuy xam Yàlla. Te ci la waa ji di nekkee muqaddam, ci lay amee ay taalibe. Léegi nag li ci des nag mooy loo ko laaj xamoo ko, léegi dalay ub ci benn affaire, mooy kun mutiyaan. Lu xew rek kun mutiyaan, lu sëriñ bi def ci lu war a dafa bàyyi nee na kun mutiyaan. Léegi nag kooku ñooñu nag ki taxaw ne damay yee nit ñi, comme ñu ñoom kela doon ñuy def ne dañuy yee Sénégal yi anti système. Gis nga anti système bi ci biir bi ci diine ji moo gën a bon bi ci zaahir. Ni ñuy jëfandikoo taalibe yi ci baatin, ni ñuy réeralee taalibe yi moo gën a bon ni régime yi fi passé seen liggéey fu mu toll moo gën a bon fépp. Moo tax dana am ñu nekk ci tool bi, am ñu nekk ci tool bi. Ngeen nekkal ñu fee, ñu ne ñu nekkal leen fii. Buñ dewee àllaaxira Yàlla fay ñu ñëpp, yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Dafa waxoon ne juróom ñi képp ku bëgg siraatul mustaqim na leen roy. Kon siraatul mustaqim ci Baay lan la? Siraatul mustaqim Cheikhu Tiyaan lan la? Siraatul mustaqim ci Yonentu lan la? Siraatul mustaqim ci Cheikh lan la?
Allahu akbar.
Parce que tamis lañ toll. Bàyyi nee na tu fasaru mama zalika xabru, heure buñ sullee xabru bi ne dana mbir yi dana firee xabru bi dekk na nag ñun.
Waaw.
Moo tax Cheikhul Xayr mu ne ibnu siraatul mustaqim, mu ne huna siraatul mustaqim, fii mooy siraatul mustaqim, fii man ci Cheikh. Wa kullu kalimatin tasduru min xayri huna fa huwa min kalaami falsafiya. Bépp wax bu boo gongeeku ci fii ma ne man Cheikh, philosophie la. Léegi nag léegi wax yi bàyyeekoo Cheikh dañ ko war a teg ci taabal ji, indi nan la nekkee philosophie.
أضفناها أضفناها أضفناها.
Kon su ko defee Léegi nag mag ñooñu muy juróom ñooñu bàyyi na leen ku bëgg a sóobu ci yoonu siraat bi mooy ku la bëgg a tegal mag ñooñu ne ko lan mooy siraatu mustaqim ca bàyyi. Boo ko xamee rek da nga xam ci liñ war a roy mag ñi. Léegi nag bàyyi Ñas lu mu fi indi mooy fayda. Faydu mooy lan? Mooy fatu, mooy fanaawu, mooy wusul, mooy jas. Lii nag dañ ciy roy mag ñi àndoon ak bàyyi. Faydu mooy fatu. Fatu nag du xam Yàlla, buntu xam Yàlla la. Fatu du xam Yàlla, mais buntu xam Yàlla la.
Allahu akbar.
Jëlul fetal, jëlul jaase ba tey kobar génnul poosu pooj, poosu pooj. Waaye mais kobar génnul pooj, waaye ca poos ba lañ koy def xam nga. Kon nga nañ ci dugalaale poosu pooj rek. Xam nga pël yi ne ci àll bi di sàmm dañuy jóge am ay jaase yi ñuy dugal seen pooj yi di napp nit ñi pël yi. Yanam Yàlla maa ngi jégalu pël yi fi ne nag. Dégg nga ca mbudaay séeréer am na séeréer bi foofu nag ay séeréer la fa nekk. Da ngay tegu ci yoon bi ñee ne wàccee yoon bi, nga ñëw ci tool bi ñee yaa ngi dégg maanaam boo tegoo ci yoon bi mu ne la wàcceel yoon bi, nga tegu ci tool bi mu ne la wàcce tool bi, te ñaar yooyu rek fi nekk. Pël yi tamit noonu dañ lay fekk caali bi génnee jaas dina napp, te wóor na nag bu ñu yorutoon jaase boole na xaax ñu daw. Kon su ko defee Baay Ñas li mu fi indi mooy fanaa u fa buqaataasi daar sumiya Bulayda arju fiha faydul fuyul ila sax bulaydatul fat.
Allah.
Bulaydatul fat xat takku na li fidyati. Kon bulaydatul fat mooy bulay mbeddum fatu, mbeddum fatu.
Allahu akbar.
Hay daaran wala bulaydi wa darda safawaadi sabu wa fihi kibala. Kon Bulayda boobu nekkoon Faas moom la bàyyi tuddee mbeddam Koosima Bulayda. Taxumaa jóg, waaye li ma bëgg a jox mooy bàyyi fatu la fi indi. Léegi amul xatmi tijaani man qabilahu xayru wa man laa falaa. Maay buntab Seexu Tijaan, ku ko nangu yaa xam, koo nanguwul yaa xam. Buntab Seexu Tijaan nag lu ñu fay amee mooy fatu. Léegi nag buntu bàyyi falaa arifun ilaa bi baabiya man udiiru wa uskiyal qawma turran bi faydati. Kon bàyyi li mu fi indi mooy fatu. Léegi nag alfatu bàyyi nee na baabul maarifa mooy buntu xam Yàlla, waaye du xam Yàlla. Léegi nag kon ci bàyyi ngay jaar pour mën a egg ci xam Yàlla. Mayu bàyyi ñe ci ngay jaar pour àgg ci xam Yàlla. Xam Yàlla nag mayu keneen la. Kon mënoo yegg ci yenentu bi ne ci kanam bàyyi lu dul nga jaar ci bàyyi. Kon fa waslu habiballah yurfa bi wasliya. Soppeem Yàlla bi pour daa nga jokkoo moom, il faut nga jokkoo man. Waxu yenentu ba ca màkk. Soppeem Yàlla boobu nag mooy yenentu bi ne ci kanam bàyyi. Jirim bu mag bi mboon moom mu ànd ak
wàcci néeg baay suwar na mboolem say doom Seydi Barhama.
Jirim bu mag
na mboolem say doom Seydi Barhama.
Yenentu Yàlla maama daa wàcci néeg bàyyi jas bu xaat mboolem doomi bàyyi. Kon ana yenentu ci biir bàyyi. Fa in xaabaankum sala habib fa innahu bi qalbi. Bàyyi mu ne yenentu bu leen fàddoo mu ngi sama biir xol. Du xolab yaram ba de, du xolab yaram ba. Fala yaxdusu fu aadiya xaadisun. Kon su ko defee mag ñi kon dañ leen war a roy li nga xam ne moom la bàyyi indi, ñu nekk ci ashaabu Cheikh Ibrahim. Dafa am aaya juy daw ci zaman bu ne Muhammadu Rasulullah wala si ne maawu. Yeneen bi bu taxawee Màkka sax ñoom Abubakar ñooy nekk maawu.
Allah.
Léegi nag bu taxawee Faas ñoom Aliou Arasim Aliou Tamasin ñooy nekk maawu. Bu taxawee fii Medina ñu may Aliou Seen Baye May Ñas maa Yoro Fall Mamadou Misi Sani Ewal keneen keneen ñooy nekk maawu. Léegi nag su fekkee ne ku bëgg a sóobu yoonu siraat mustaqim na ci kan la. Léegi équipe bi juróom la, ndax équipe bi yokku na wala yokkuwul ba bàyyi di dee. Loolu bàyyi lañ koy laaj, ndax juróom la bàyyi wax. 1934 35 la bàyyi bind lettre bi. Booba ndax naar yi ñëw nañ ak awsa yi boo fay di bëriwul nit ñi ah. Kon ndax équipe bi day yokk wala du yokk? Waaw, léegi dañ koy laaj bàyyi. Bu ko bàyyi waxee tooñuñ, bu fekkee ñoo ko wax na dañoo tooñ. Te ñun fii xadara li ñuy puugare woo mooy wàccee nit ñi seen wàccuwaay, ku nekk ñu jox la ak xam ba nga xamee ne duñ tooñ kenn. Loolu mooy xadara bi. Kon il faut ñu seet ndax équipe bi bàyyi yokk na ko la yokk ko, loolu la ñu xool.
Léegi juróom la: Baye May Niass, Sidi Aliou Cissé, Cheikh Omar Touré, sëñ Daaru Ousmane Ndiaye, Maa Ibra Fall. Lii mooy juróom yi. Léegi nag ndax dafay tegtal ne Baye dafa ne képp kuy ñëw ci faydu bi na nga topp gaa yi, roy gaa yi ak topp gaa yi du benn. Il faut ñu bàyyi xel loolu tamit. Ñoom nag nañ koy waxee mooy nañ topp gaa yi, te Baye waxul na leen topp, na leen roy la wax. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Léegi nag su ko defee ñooñu Baye defal na leen ñu mat, waaye Baye dafa am lu mu leen sànni wala lu mu sànni seen waa école, wan leen ma ndax mel na ngeen mel ngeen ni ñi ma defar. Danaa ci ñëw léegi. Kon dañuy ñëw ndax équipe bi yokku na wala yokkuwul, ñu soog a xool après gannaaw loolu lan la bàyyi digle ci équipe bu ñaareel, ci classement wu ñaareel bi. Boo demee ca Rihla Conakry ca paasu waman yuhibbuni waman yaraani, nga xam ne léegi kenn du oote naan wax ji fan la nekk. Xam nga ne ñay wax wax ji mënoon nañ di waxaale wax ji, waaye dañuy wax ba de denc bii. Loolu mooy
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam yahud yi dañuy xool ci Tawraat ak Injiil lépp loo xam ne buñ ko feeñalee gaa yi gëm ci kanam dañ koy nëbb.
Allahu akbar.
Moo tax testament yi am Nouveau Testament ak Ancien Testament ak nangam nangam, yooyu moo ko feeñ. Léegi nag boo demee ci paas boobu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba muy wax rajaatu yawmi ila Konakiri wa qasdi Medina zawil basair, nga xam ne ay basair borom basira ñoo ne foofu. Man kaadaha fa laysa za bida'i jarat zuyuluha ala alxawaadiri li anna masiru faydal xaatim fiha rijalun zawqum kal xaatim. Léegi demal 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 ba ca mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Baye, nga xam ne ñoo faree côté boobu nga xam ne mooy Medina. Huwa mooy Seydi Aliou Cissé. Kon ma nga ca majlisu xam sax wasin yi ak sama doomi baay wakasa Omaru ak Omar muy Cheikh Omar Touré. Mimman bihim haza zamanu yafxaru. Ñii nga xam ne jamono bii may wax ak yéen, jamono bi ñii lay puukare woo, parce que ñoom ñooy ahlu haza zaman, ahlu zalikal zaman, waaye zaman boobu ñoom ñoo nangul bàyyi. Kon su ko defee jamono bu ne ak jamono ba ñan lay puukare woo mooy ñi gëm borom jamono ba.
Allahu akbar.
Lu tax nag ñoom jamono bi ñoom lay puukare woo? Parce que ñoo ma gëm.
Allah.
Bala nga xam ne duñ ci dara nag ñu weddi woon bàyyi, kenn du leen dégg. Ahlu zamani kullum faasara xiyam xala. Ani Ababacar xañ na doomi bàyyi ba mooy Ababacar muy bàyyi may ñes doomi sama wayju. Yaalamu za man lam yakun bi xaasidin. Wallahi ko añaanu xam na ne ñii la jamono bii di puukare woo, ko añaanu xam nga ko. Xasantuhum, man Baye Ñas aar naa leen ci sama tata, waaye maa ngi leen aaree bil xayyi wal qayyum, ci tur Yàlla bu ñuy wax alxayyu alqayyum. Ku ne xamee na xalifa bi Yàlla mooy dox ci surub xayu, moo tax kuy dund da nga ko war a gëm. Xalifa bi Yàlla mooy dox ci surub xayum, moo tax moom rek mooy taxawal dara ci zamaanam. Lu diine ji reconnaître, pays ba reconnaître ko, moom rek la. Yaxfaduhum kay yudriku marumi. Li ma bëgg ñu jot ko, ñu jot. Xasantu ahbaabi kaza wa ahli. Bàyyi mu ne aar naa mboolem samay sot, naka noonu aar naa samay famille. Wa man yuhibuna, ak képp ku ñu bëgg, wa kulla nasli, ak képp kuy ngir te ci ñun. Maa ngi leen aaree bi zikri wal asmaai wa sifaat. Léegi nag foofu taxawal foofu. Kon ci zikar la leen aaree ak asmaa yi ak sifaat. Kon faaw hijab Yi ñu war a dagg ci asmaa yi, sifaat yi ak zikar, nañ préparé xam ne dañ ko war a dagg. Buñ ko daggul rek aaruñ leen foofu. Bu dee nag aar bi nga xam ne ci zaahir, nit ñi ngi feebar comme nit ñi, ñu ngi leen di liggéey mu leen di jàpp comme nit ñi, ñu ngi ñàkk comme nit ñi, kon aar bi aaru lan la? Yaasimuhum min saairil hanaat, nga xam dafay nekk mboolem ñi wax ndox muy noon yeeg ñi añaan ak ñi bañ ak ñëpp, duñ leen ree, duñ leen ree ci àddina te duñ leen ree ci àddina. Raabiyum keneen ñeental moom, ñoom ñett ñooñu ma wax, Osmaan mooy Osmaan, mooy Osmaan Njaay, maata dee na. Waman bihi taxallaa kaana jiidu zaman. Kooku mooy kan? Ahmadu. Mooy kan? Mooy Ahmadou Thiam. Ah, Ahmadou Thiam. Ahmadou Thiam kon bokkutoon ci groupe ba de, groupe bu ñett ba. Ah, kon équipe baa ngi doon nekk. Ahmadou Thiam ma nga noonu, fi la bokk ci équipe bi. Wala Aminu ak Amin muy Alaaji Lamin tuuti soxna aju bàyyi ci njëkk li 1355 la ci 1037 bàyyi dem mag bokkoon na ca ñett àndoon ak bàyyi ci tukki ma Maam Abdou Niang ak Alaaji Lamin tuuti soxna. Kon su ko defee équipe bi Alaaji Lamin dugg na, Amadou Thiam dugg na, Ibrahimu ak Ibrahim, xanaa mooy Ibrahima Fall. Mataana bi umrihim rahim, yal nañu Yàlla yóbbal ci seenu dund. Maanaam loolu mooy lan? Mooy seeni dund yan nañ ci mën a jëlee référence, mooy yóbbal bu ñu bàyyee. Mataana bi umrihim rahim. Ani bihi salila Abdullahi, li ma ci nam mooy doomu Abdullahi ga. Kooku nag xaw ma ko, xanaa ñu laaj ko ñi nga xam ne ñoo nekk marja ci pays bi. Xaw ma Oustaz Barham Diop firi na ko wala firi ko, waaye dana laaj nit ñi laajte su fekkee firi na ko. Ngeen bañ a tënk ci man boobu ndax damay juum léeg-léeg. Ki gën ci nit ñi nag, Yonentu alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne kulli bani aadama xataa, doomu aadama bu nekk rek day juum. Wa xayrul xataa'iin attawaabiin. Juumkat yi nag ñi ci gën mooy ñi nangoo tuub, nangu ne juum nañ. Fii nag da ngay gis muqaddam buy wax ne matuma, taale buy wax ne matuma, te léegi bu juumee du nangu ne daa juum, te nee nag matut. Maanaam kon kay neen man nga rek, comme yow boo juumee doo ko nangu. Muqaddam day juum, kenn rek lu juum mooy xalifa bi Yàlla. Nit ñi nañ leen def nit, sëriñ si nañ def seen bopp nit pour ñu noppalu. Ani bi salil Abdullahi wam naa Abi Bakrin, ñaari doomi Ababakar ya noonu la bihim nu baayi ñi ndamoo. Léegi nag kon équipe bi da ngay gis ne yokku na. Ah, tuddul ma Abdou Ñang, waaye boo demee ci biir xale bi dana ko tudd ma Abdou Ñang. Ibbi yantaqilu ilal barza, dégg nga, mooy ma Abdou Ñang, xayru muridi wa xayru saahibi xalifati, dégg nga, ma Abdou fii mara maa nga fa tudd siyaasan dem. Moom ñëwee bàyyi def na ko nihaayatu nihaayatu bidaayatu ka fañ yem fa nga tàmbalee yow siyaasan dem extra ba mu jeex. Duggal nag ci Mauritanie li bàyyi wax naar yi. Xam nga Baye Niass juróomi nit lay wax ne saani wujoodi mooy deuxième Baye Niass. Saani wujoodi mooy diw numéro 2, mooy saani wujoodi. Wax na ko Ma Abdou Niang, wax na ko sëñ Daara Ousmane Ndiaye, wax na ko Seydi Ali Sow, wax na ko saani ëwal, wax na ko Misri. Saani maanaam ñaareelu Baye, Baye deuxième moo gën a mag yi, moo gën a mag deuxième Baye Niass, moo gën a mag lii. Ku na ci Sénégal ak ci Mauritanie ak fu ne ci àddina bi. Léegi nag Baye Niass na yëpp nii yow sama doom sammiye walidi nga xam ne yow laa tuddee sama baay muy Papa As. Yaa Ahmadu, yow Ahmad Papa Dam. Yaa Cheikh Ahmadu, yow Papa Cheikh.
Bihim fal taxtadu, roy leen ñii. Loolu nag danga fi déggee sëriñ bu mat. Da ngay defar ay taalibe ba pare, ñoom ba nga leen di defar sa doom juddoogut. Nga wax sa doom ne ko juddu du tax nga mat. Comme liñ gëm ñun, ku sëriñ jur rek sëriñ nga, wérut. Bàyyi nag joxe exemple ci tudd ñi gën a mag ci ay doomam ne leen roy leen ñii. Ndax laa nuurasu bi mujarradil intisaab. Ñun de jur la taxul nga doon ñu, taxul nga am may. Ndax doom ñaari xaaj la, al waladu waladaani, Sëñ Tuubaa ko ruux. Waladu sulbi yarisul maala, wa waladu ruuxi yarisul xaala. Doom ñaari xaaj, doomu ndigg ak doomu ruux. Doomi ndigg nag mooy doonu alal ji, doomi ruux nag mooy doonu xaal bi. Kon bu la bàyyi juree nga juddu, su fi bàyyi bàyyee dëkk bu mel ni Medina Baye, ba dina tukki yéen a fiy nekk xalifa. Parce que doomi ndigg bee tax. Te it lu valable la. Léeg-léeg nga gis ay dof naan kilifa diine yi waru fi am nangam, bàyyi diine kenn du ko doon. Ñoom donnuñ diina, ñoom seen bàyyi lañ doon. Xanaa seen kër bàyyi dafa gën a yaatu sa kër bàyyi rek. Loolu tax ñu am bës boo amul, waaye ñoom nit ñi xam nañ ne donnuñ diine ji. Ah, waaye nag ku am kër gu mel ku sa bàyyi nekk Sëñ Tuubaa kay, wax dëgg fenn war nañu organiser ab gouvernement boo xam ne organiser ñi ñëw ziyaara, ñi ñëw nangam, ñi ñëw nangam. Sa baay nekk El Hadj Malick, sa baay nekk Baye Niass, c'est normal. Moo tax loolu nag du xilaafa ci diine, xilaafa ci kër gi la. Moo tax way
Loolu Ñas laay way, moo di xaw
si billaay dama ne doon xalifatu si sa baay doonu ndam ci diina ji tey.
Baay Nooru Ñas laay way, moo di xaw si.
Billaay nay ndam doon Mustafa ma ca Medina, loolu mooy xalifa.
Baay Nooru Ñas laay way, moo di xaw si.
Billaay dama ne lii de ak mbindeef bu ko doon may, billaay kenn du ci jot, waaye Yàlla mooy ki ko am. Bàyyi la àndal yooyu garaat.
Baay Nooru Ñas laay way, moo di xaw si diina ji tey.
Kon doon xalifa ci sa baay doonu ndam ci diine ji. Lii ndam mooy doon Mustafa ma ca Medina, loolu mooy xalifa. Moo tax baay bi xilaafa gi yegsee ci moom, ñu ne ko Maam Ablaay, léegi xilaafa gi yegsi na, léegi sa mag ji gaañu na, yaa sës. Bàyyi ne bàyyi may tee ngeen dem jëli, tee ngeen dem jëli xilaafa googu. Man xilaafa gi ma yor ma nga bàyyee koo ahadiya. Tilkal xilaafatu laa xalfu mu man du damay toog ba sama mag dee ma soog a nekk xalifa général. Du sama damay toog ba sama baay dee ma soog a nekk xalifa général. Baay Ñas nag moom gaynde ak ñaloor la. Xam ngeen gaynde ak ñaloor? Mooy gaynde goo xam ne buy rëbbi du ànd ak mbokki gaynde mi. Dafa am ñoo xam ne bu ñuy xeexi il faut ñu ànd ak seen groupe pour ñu am fit. Loolu ñu nekk xale danañ ko xam. Boo waree xeex dangay dem di jënd sa groupe yëpp, rëbb ngeen ànd ngeen dem. Loolu gaynde la, waaye du gaynde ak ñaloor. Gaynde ak ñaloor day rëbb ni boppam, moom kenn mooy dem, mooy day óolu doole. Léegi ci Sénégal gaynde ak ñaloor yi bëriwuñ fi. Mawlaaji Abdoulaye gaynde ak ñaloor la, ndax baayam doonul baayam. Sëñ Tuubaa gaynde ak ñaloor la, dafa rëbbali boppam, toppuñ ko ndax baayam. Seydi Hadji Malick gaynde ak ñaloor la, toppuñ ko ndax baayam. Baay Ñas gaynde ak ñaloor la, toppuñ ko ndax dañu ànd ak waa kër gi. Loolu nag xam-xam la, di nga ko mën a gisal sa bopp. Moo tax Baay Ñas, Maam Abdoulaye am këru boppam, moom moo am këru boppam. Loolu nag taxumaa jóg. Kon su ko defee, doon xalifatu sa baay doon ndam ci biir. Kon léegi li ma taxoon a ñëw mooy Baay jox na exemple bu rëy ay doomam yu mag, ne leen topp leen ñii. Ba muy dem bay bëgg a dee, def na marsiya, def na ndénkaane, wane ne Seydi Ali Cissé mooy sama sëriñu doom yi. Kon loolu ba tey mu ngi utal ay doomam ay taalibe, ay sëriñ, pour ñu bañ a tënku rek sëriñ bi mooy suñu baay rek. Loolu exemple la boo xam ne ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Kon Baay léppam daf koo teg ci Alxuraan ak sunna. Yeneen bi mu fiy jógee waxutoon rek sama doom yi mooy ut, déedéet. Abubakar utu bokkuñ dara, Omar ñëw bokkuñ dara, Ousmane ñëw bokkuñ dara, Aliou soog a ñëw mi bokk ak moom. Kon yow Papa As, yow Papa Dame, yow Papa Cheikh, roy leen ci ñii. Kon équipe bi soo seetloo gën naa yokk. Léegi am naa ixwati, yéen samay doomi mbokk.
Tudd na ay doomam ba pare. Yéen samay doomi mbokk, wa ahlal madrasa, ak waa école bi, min sil madaarisi, si école yii ma wax. Maanaam Sëriñ Aliou Cissé école la, Baye Mañas école la, Mayra Fall école la, Sëñ Diallo Ousmane Ndiaye école la, Ma Abdou Niang école la, Mamadou Thiam école la, Mamadou Misri. Da ngay dégg naa di wax madrasa Misri, dooy dégg gaa yi wax école Misri, ah moo gën a siiw. Boo déggee madrasa rek mooy école Misri, parce que maanaam lii dooy dégg waa pays bi di ko waxtaanee, doo koy dégg moo tax. Léegi nag yéen waa école, maanaam yow mi bokk ci école Sëriñ Aliou Cissé, yow mi bokk ci école Baye Mañas, yow mi bokk ñii maa leen defar. Léegi nag aruni jumu ngeen ci ñii, mooy jumu mooy lan? Mooy ndax topp ngeen ñii toppin bu wér. Léegi toppin bu wér mooy lan? Mooy ñi Baye May Niass nekk seen sëriñ ci jamono Baye, dañuy gëm Baye comme ni ko Baye May gëmee, ñuy roy Baye ci ni ñu war a dëggoo ci Baye, ni ñu war a xilmaale ci Baye, lu mu leen oo ci Baye ñu uyu ko. Waaye tamit lépp ñu gëm, lépp lu leen Baye May Niass di yar, loo xam ne dafa bàyyee ko ci Baye. Léegi nag su Baye génnee àddina, léegi gouvernement bi dafay sensé, beneen président bu bees mooy ñëw. Su président bu bees ñëwee, ministre yëpp seen poste yi dafay wàcc. Léegi li fi des mooy ancien ministre mooy des. Léegi ancien mag, pour mu gën a leer ci yow, mooy des. Léegi nag su ko defee xalifa Yàlla bi taxawaat, te loolu Baye Niass moo la koy jàngal. Baye bu ne ku gëm mboolem Yàlla wëli wi di sa wëli yu jamono dog nañ la. Léegi ku renouvelé wut, képp ku dem renouveler sa poste, da ngay nekk ancien ministre, ngay nekk ancien. Léegi nag su ko defee gannaaw Baye génne àddina, même boo doon tëbbee jamono Baye, tëbb gi dagg nañ ko, dootoo mën a defaree ci wàllu Yàlla. Léegi nag ki jokk ci yow nga defaroon ko, Baye Niass génne àddina te demul renouveler ci xalifa Yàlla bi tamit, kooku dañuy dagg tëbbam, dara du leerati ci moom ci wàllu Yàlla. Loolu tax léegi beneen xam-xam bu tumaranke day génnee ci xalifa Yàlla bi, ñu naan lii amul xaqaayiq, wérul, ay arab la. Da ngay dégg ñu wax nangam wérul, nangam wérul, nangam wérul, gars yi ñu xeex ak ñoom rek. Léegi nangu nañ xaqaayiq, nangu nañ misal, nangu nañ nangam. Su ko defee moo tax xutbu bu xasee yéeg rek, léegi benn mu falo, ñu faloon la mu falaan la, wala benn mu ñàkk laa fal. Moo tax Ibrahima Diouf di wax ne saxaar bu dee lonk ay wagon, wagon yi mooy ruuxu yi. Beneen gaara tax góorgóor lañ teew sa gaar ba. Wagon bu xomaat bëri salte du yem marchandise, dañ koy wekki ba ko ca gaar ba. Dafa am ruux yu bëri ñu ngi leen wekki bàyyi leen ca gaara Faas, am ruux yu ñu wekki bàyyi leen ca gaara Makka ba, am ruux yu ñu wekki bàyyi leen ca gaara Medina Baye. Loolu moo am. Lu ko waral nag mooy wagon yi daa xomaat ba bëri salte, te it marchandise mi ñu war a yeb, ku xomaat bëri salte duñ ko yeb ci yow. Mooy koo xam ne mbiram Yàlla mi dañ koo tënk rek fu ko Yàlla neex def ko. Xomaatoo bëriwoo salte, dañ la lonk yóbbaale la. Waaye su fekkee da nga naan sama sëriñ daal ci mbiram Yàlla mi sama sëriñ lay yem, keneen du ko am, mel ni yow yaay joxe yow. Su boobaa wagon bu xomaat nga, dañ lay wékki xale nga la ca gaar ba. Lay tax ñu mën a jël na yóbbaal la nag, teg la ci conteneur, oto yi, oto yooyu di teg conteneur, ñu teg la ci oto yi mu yóbbu la, ñu lonkaal la. La koy waral mooy dañuy oo ñi ñu ñëw réparé la ba nga baax, ñu teg la ci oto yóbbu la nga def tëj bi.
Waaw, Allahu akbar.
Kon wagon bu xomaat bëri saa si du yem marchandise, dañ koy xalangal ca gaar ba. Léegi nag kon su ko defee wuule wagon mooy lan? Mu ne mooy mëccoo bu soppeeku faase, jëmmi mëccoo xol ba faase. Loolu mooy lan? Ma kon saxaar gan lay wax, mooy saxaaru baay gi, mooy mbootum baay mi. Bu dee lonk ay wagon, buy lonk taalibe yi beneen gaara tax jëm feneen, ila la xaa maratan uxraa, kon ja day jëm feneen. Léegi nag boole wagon moo dem mëcc soob, mëcc soob ku fi am ay mëcc soob këram Baay Ñas, ku fi indi jas bu Baay Ñas. Kon nag moo de wagon, boole wagon moo de mëcc soob bu soppeeku faase. Mëcc soob bu soppeeku kàccoor mooy lan? Mooy mëcc soob bi nga xamee nanguwul li Yàlla def, moom mooy kàccoor bi gën a mag. Su ko defee tarbiyoon na bu yàgg, waaye rékki nañ xol bi. Day wér 12 000 salaat fatiha chaque jour, te benn aaya du leer, benn bayt baay. Parce que léegi am na installation Waaye nag abonné wul Sonatel. Léegi nag il faut que buñ la daggee da ngay dem fay facture bi ak la nga xamee ne moom lañ la alamaan, ñu roofal la courant. Wa ilaa bu bëccëgee da nga am lampe comme ñëpp, waaye bu guddi jotee nga xam ne amoo lampe. Am na mu xam ne yu bëri bu guddi jotee boo bësee seen frigo du tàkk, boo bësee seen télé du tàkk, buñ doofee seen piis pour charger portable du tàkk. Dégg nga, luñ mën a def ci kër gi du tàkk. Amuñ nitee, dañuy mel ni gumba bu nekk ci biir, gumba buy nekk ci kaw yoon day làmbatu rek. Moo tax wax ju ma muqaddam ma coow wax bu ci dóor sa doom, man naa wér, mën naa ñàkk. Moo tax jarul dóor sa doom. Kon wagon bu xomaat bëri sarte du yem marché, dañ koy xalangal sa gaar ba. Woowule wagon moo de mëcc mu soppeeku faase jëmmi mëcc xol ba faase. Yeewu leen, bët set na, ba leen seeni nelaw. Soldaar warta tardé rappel Sidi Barama, soldaar bu ci jiyoon ndigal fi ñu loolu Sidi Barama. Kon na ngeen yeewu, bët set na, baleen seeni nelaw. Soldaar warta tardé rappel. Kuy rappel? Xalifa Yàlla bi. Saxaaru faydu ba ñëw na, sor na lankaar ba ca Koosi. Ker bu dëkkee ku ci yéegul iblis fa wax la ca. Seexu Tijaan na la rappel ku tardé génne nga mbooloo. Seexu Tijaan mooy rappel. Waaw, lu tax bàyyi ñëw ba pare Seex Tijaan di rappel? Parce que bàyyi ñëw, Seex Tijaan a ñëw.
Dëgg la waay.
Bàyyi ngay rappel ca kanam. Waaye loolu taxumaa jóg. Kon su ko defee taxumaa jóg tey.
Waaw. Aja.
Léegi kon léegi ñan ñoo roy Seydi Aliou Cissé? Ñun gannaaw Seydi Aliou Cissé am na ñum defar bi bàyyi génne àddina. Léegi ñan ñoo roy Seydi Aliou Cissé? Ñan ñoo roy Baye Mbaye Niass? Mooy ñi nangu seen xalifa bi Yàlla jamono. Parce que loolu tax ñu nekk ñoom Cheikh Tidiane roy asaabu yeneen. Moo tax ci zamanu Baye, Baye ne wa aalin wa sahbin fil haqiqa hum unsi. Ci haqiqa saaba Cheikh Tidiane ñoo ne sama wet. Kon ñun ñoo gëm Maa Ibra Fall. Parce que lu tax mooy Maa Ibra Fall dafa gëmoon xutbi bi mu jamonaante gëm ñi paase. Ñun ñi gëm ki jamonaante gëm ñi paase. Kii nag gëm Maa Ibra Fall te gëmul xutbi bi muy dundal, kooku gëmul Maa Ibra Fall, daa bëgg a dundee ci turu Maa Ibra Fall. Il faut ñu xam loolu. Il faut que ñu gëm nga topp waa ji ci gëm. Allazina amanu wa tabaatum zurriyatuhum bi imaanihim. Imaanam ngay topp. Luy imaanam mooy gëm ñi passé, gëm ki teew. Parce que ñoom ay góor lañ. Pour nga soo leen gëmee, il faut nga nekk góor. Rubbama shahada al amin. Kon su ko defee pour nga nekk góor te doo nekk giwin, mooy góor jigéen, doo nekk lesbienne. Ñoom kere doon ñu ngi koy xeex, waaye ci biir ci baatin la ëppee. Kon nañ ko xeexaale rek ñun ci baatin la ëppee. Góor jigéen ak lesbienne ak a bëri ci baatin. Léegi nag soo bëggee nekk góor rijaal, il faut nga xam ne gis yonent bi ngay dund ak. Waaye ne rubama saadal amina rijaal, yonent bi góor Yàlla yi dañ ko gis kulla aanin nag ci jamono bu nekk min duni ma askal, te du lënt, te du lënt. Kon su ko defee foofu ngay nekkee nag góor piir. Bu dee jigéen nag nga nekk góor Yàlla, dégg nga, di bànneexoo woo ci jigéen, waaye da ngay bànneexoo ci góor. Bu dee jigéen, jigéen bu bànneexoo ci jigéen rek lesbienne la, d'accord, ah homosexuel mooy góor jigéen ci li nga xam. Ah léegi nag bu dee góor nga te jëlew tëbb ci xalifa Yàlla bi, yaa ngi bànneexoo ci góor. Ban góor? Mooy seytaane. Bu dee jigéen nga ci yaram te jëlew tëbb ci xalifa Yàlla bi, yaa ngi bànneexoo ci góor, ci jigéen. Ban jigéen? Seytaane. Maanaam ko amul tëbb, bu dee góor jigéen la, bu dee jigéen jigéen la. Inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim li yujaadilukum, li yujaadilukum, ngir ñuy dagg sante yéen di werante yéen. Seytaane moo leen wax ngir ñuy werante yéen, waaye nag bu ngeen leen toppee nekkum na musirkuuna de, moo leen toppee da ngeen bokkaale Yàlla. Kon su ko defee waa école yi may bëgg a wax nañu roy seen sëriñ fii. Moo tax képp ku wéy Seydi Aliou Cissé bégal nga kontaan, comme ni ñuy bu ñuy wéy Abubakar ni ngay kontaane.
Bàyyi meññees ñooñu parce que ñun ñoo leen gëm. Ku la fi boo ko gëmoon doo weddi xalifa Yàlla. Xam nga ñan nga gëm mooy ñu weddi woon bàyyi.
Waaw.
Waaw, jamono bu ne ñaari tajil yaa rek mooy am. Ah, ñi gëm ñoo doon ñi gëmoon, ñi weddi ñoo doon ñoo weddi woon. Loolu rek moo fi am. Léegi nag wa ahlu zamani kullum faasa si waa man xalaat. Ñi nangu danañ yéeg, ñi nangu wàcc. Loolu moo fi am. Waman saa yaati xubayla waman saa soo weddee, soo gëmee ñëw, soo gëmul nag def ni gars yi gëm soon def rek dem. Léegi nag su ko defee nooy def, da ngay dem ci sëfoor bu salmaxa, maanaam sëriñ bu gisul Yàlla mooy sëfoor bu salmaxa. Ah, ba pare nag jinne jàpp ko, jinne jàpp ko, maanaam mu daanu rab. Ah, ba pare muy conducteur, muy dawal oto. Ah, bu dee ci amee mooy ku gisul Yàlla, bu dee taale muqaddam yi mooy ku gisul maqaama yi ci kanam. Wa kullu maqaami hijaabu alaa ma duunahu. Loolu mooy sababu salmax. Ba pare jinne jàpp ko mooy seytaane di ko wax naa affaire bi jeex na, fii la yem, Yàlla duñ ko gis, affaire bi nangam. Léegi nag nga dugg ci oto muy conduire, muy dawal oto nag nga dugg ci otoom joxe sa paas, mooy addiya bi. Mu ne ku dugg ci otoom gaaw a dee fanaani belleer. Belleer xam nga mooy fan? Mooy armée chrétien yi ne fii ci VDN bi. Yaakaar naa biir, waa armée yi nekk biir foofu lañ suul Senghor de, Blaise Diagne ak Senghor foofu lañ ko suul. Ah, kon su ko defee ku dugg ci otoom gaaw a dee rek fanaani si éeféer yi. Xam nga nag lu ko waral, am na doj mu nekk doxi Banjul, ñu naan ko Monkey Court, maanaam maa ngi fa ceene ay gaay. Yooyu la gaay dañ may samandaay gaay dee ci kéeféer. Linkaar yi daan weddi suñ baay si ñi daliloo bayt bi, waaye dañ koy yàq. Moo tax boo ne yooyu la gaay dañ may samandaay, ñoom ñoo dee ci kéeféer, day nekk tegtal ci tajliya bi, maanaam gaay yi dee toon kéeféer, ñoom la bàyyi, ñoom lañ indi fii ci doj wi. Doj wa lan moo fa ne? Mooy dafa am ay golo, ay rab yu fa nekk, ay golo ak yooyu, te duñ ko buuse, ñu ngi ci xuur wi rek. Yaa ngi dégg? Ah, monkey kon mooy golo, mooy montagne bi. Waaw, montagne bu ay golo ne mooy monkey kon. Jërëjëf. Ah, monkey kon la ci anglais wala waxal moo bi baax rek, ñun dañuy yàq, waxal moo bi bu baax rek. Ah,
Monkey.
Monkey, waaw.
Mooy golo rek.
Waaw, koot na. D'accord, waaw, baax na, léegi baax na. Kon li gën a am solo rek mooy message moom, lettre moom ne xam lañu wax rek, loolu moo gën a am solo ci wax bi. Te amal sutural kaayinaat wa inna minal malai ala ilayka rasaay. Kon doj bi am duñ génn foofu yëpp, duñ génn xur woowu. Léegi nag comme duñ génn ci xur yi, dafa am teg maqaama mu ñuy jàngale wala ay gaay yi ñuy jàngale. Mooy ku Yàlla def éeféer te ci loola lay dee, kon éeféer daa nekk saxuwaayam.
Sax.
Ku Yàlla def éeféer dogal nga war cee dee, kon sa saxuwaay éeféer. Ah, moo tax mu ne dañ faa ceene, dañ laa ceene ci weddi, dañ laa ceene ci palaas, balaa maa ngi ko ceene ay gaay. Gaay yooyu nag, yooyu la gaay dañ may samandaay. Luy samandaay mooy dañ may niroo gaay ya dee ci kéeféer. Xam nga ku dee ci éeféer ba ilaa abadil abad yow dootoo gëmati Yàlla. Mu ne gaay yi dañ may niroo gaay yi dee ci kéeféer. Samandaay mooy dañ may niroo. Léegi nag su boobaa soo ne dañ may niroo, doo wax ne ñoo dee ci kéeféer. Boo waxee loolu yàq nga wayu. Kon gars yi dañ koy yàq naan da ñoom ñoo dee ci kéeféer, kon bàyyi pour leen def ndax. Kon su ko defee loolu yëpp ñàkk a xam la. Gaa yi nag ñoom ñoo dee ci kéeféer, linkaar yu daan weddi suñ baay Sidi Barham. Kon su ko defee boo gëmee ki fi ne, yaa doon ñi gëmoon démb. Boo weddee ku fi ne nag, yaa doon ñoo weddi woon démb. Léegi nag kon yaa ayyuhal banaat, xam naa bayti bi moom dégg ngeen ko ci pays bi, ñuy def musaara sax ñu koy jàng. Yaa ayyuhal banaat, ah, zahina ila neeni ola bana ola ama bi abdaani fala. Yéen góor ñi, yéen jigéen ñi, na ngeen buuxante ak góor ñi sàkku kawe. Ban kawe? Ban olya, ban ola. Ak ñan ngeen di buuxante? Mooy ñii ma tudd. Ama bi abdaane, bu dee buuxante yaram nag ci soirée ya, fala, waxuma boobu.
Ahibati fal tursilul wildaana kay yaqra'u waqta siba alquran. Samay soppe yi, na ngeen yónni xale yi. Mu digal ko soppe mi ni nañ dugal seen doom yi daara ñu jàngal Alquran. Kon léegi yaakaar naa masala maa ngi bëgg a leer. Voilà, mu ngi bëgg a leer rek. Kon nag léegi wax naa ne équipe bi yokku na muy benn, te bàyyi na mu ci nañ topp ñii parce que ñeneen ñi ci yokku ñooñu am nañ mbooloo yu leen topp muy ñaar. Na mu ci ne tamit xutbu bu dee xalifa Yàlla bu taxawaat, dégg nga, ñi topp ñii dañu am ngànt pour dem renouveler wu. Na mu ci loolu moo tax mu ne képp ku du mooy sa kaamil asri falaa yantafi wa man a'rada an kaamil falaa yantafi, doo jëriñu. Nit nag suy def dara te du si jëriñu ba ko moo gën. Walaw amana bi man qablahu jami'an, donte gëm nga xalifa Yàlla yi passé yëpp te toppoo ki mat sa jamono doo jëriñu. Yemoo ca de wa abada ibadu saqale, nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nit ak jinne, li nit ñi di def yëpp ak jinne yi di ko def, yow nga mën ko di ko def, dëgg moo xalifa Yàlla bi doo jëriñu. Kon faaw ñu dem ñu def renouvellement, faaw ñu renouveler. Macky Sall moo fi njiit actuellement. Ah, ku fi dox doxlu naan Abdoulaye Wade mooy signé dossier yi, ndaw sonn, ah ndaw sonn. Nit ñi nañ am xel, wala yi buy dund mooy gérer dossier yi. Sëriñ boo fi mën a gëm, moo xam Sëriñ Tuubaa, Alaaji Maalik, keneen koo fi mën a gëm, loo ko yaakaar yaakaar du jugee xay bu yóbbu la ci Yàlla. Bu la xalifa général beeg ñi nga jébbalu mën a ñoo yóbbu ci Yàlla, pareel doo dem, pareel doo dem, parce que kuy dund mooy yóbbu nit ñi, kuy dund mooy yóbbu nit ñi. Ah, ku dee moom wàcc na liggéey, bañ ne ko ba mënoo ko may jabar, mënoo ko may jabar di de da ngeen gis jigéen bu nokku dee. Am nañ fulla sax ba ne du ma gëm, du ma nokk ma gisul, jigéen ñaa ngi koy wax. Ah, léegi nag nag ngay nokk wëllu yi boo xam ne gisoo ko. Gëmal wëllu bi fi ne mu balancé la ci wëllu bi paas, nga gëm ñi nangul wëllu. Nii la mbir mi demee. Moo tax soo gëmee, soo àndee muqaddam bu gëm Cheikhul Xayri, branché na Sidi Aliou Cissé, branché na la ci Baye May Niass, branché na la, branché na la, branché na la. Léegi nag su fekkee nag su bàyyi génne àddina doo gëm jant bi fenk, fexe la dee balaay fajar di jot, leer ak jant ñi de dox di gëmmu nga di jël ak moom, bu fajar xaree war a ñoo dee loolu ci wéy. Kon naaju démb kenn du ci weer, ah naaju démb kenn mënu cee weer. Bi seyri zamanika sir, bi seyri zamanika sir, bi seyri zamanika sir. Kon fa faada min nii durul maani duuna taamulin wala taani man saqa yasiru seyran yejnil maari min faydin madad.